Waaw.
Fii de PUDC lañ gis ñu bind ko fi, PUDC.
PUDC mooy Sénégal mi ngi dox de.
Maa la ko wax.
Sénégal.
Avec PUDC.
Avec PUDC.
PUDC mooy programme d'urgence de développement communautaire.
Waaw.
Maanaam ñi nga xamante ni si yéen a ngi ci gis seen bopp.
Waaw.
Alhamdulilah.
Waaw.
Ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci dëkk yi nga xamante ni dëkk yi gën a sori.
Waaw.
Lépp lu nga xamante ne mën nañ leen koo jàppale pour ñu développer.
Waaw.
PUDC ci loolu la nekk.
Parce que PUDC damaa defe ne woon day defar tëli akum ndox.
Déedéet, ci lépp lay jàpp. Lépp luy développement.
Ah.
Da ciy jàpp.
Kon lii développement la.
Lii développement, lii xam nga la moo si nekk.
Njaay nee na.
Waaw.
Lu mu saf.
Waaw.
Ka ko macc ko xam.
Kaka macca ko xam, da nga koo macci.
Waaw.
Macc nga ko, lu mu saf kon. Kon lu mu saf.
Léegi PUDC.
Waaw.
Ñun ñu ngi bokk ci région Louga.
Waaw.
Dafa ñëw région Louga. Tànn fa huit acteurs. Tabax na ci biir commune Daara.
Waaw.
Ñaari unité laitière, tabax usine bu rëy ñaar ci Daara. Linguère def fa ñaar. Commune Linguère. Commune Kamba mu def fa benn. Ñu am na usine yi nga xam ne kii moo leen tabaxal, PRAPS équipé leen. Man mi wax ak yéen, dañ ma équipé ay raam. Dafa indil solaire.
PUDC.
Solaire bi xam ne xamatuma sax yoonu Senelec fu mu nekk. Woyofal gis naa ko jënd, gis naa fay facture courant. Indi ñu tànk ale. Boo amee sa xewal nga am sa seen, mën nga denc sa meew du yàqu. Indi machine bi nga xam ne day pasteuriser meew. Indi ñu suuf àll lépp nga xam daal. Kii def transformation daf koo soxla. PUDC indi na ko. Siwo 5 litres yu mel nii, 5 litres yi. Indi na ci 1500 siwo. Yii indi na ci 1000 siwo jox ñu ak pot yi.
Léegi yow, léegi.
Ci nag matériel bu ne nag, blouse yeeg, masque yi yeeg, kawas yeeg, dàll yeeg, lépp nga xam daal kii def transformation war na ko def te mu jaayoon set sell am hygiène. PUDC def na ko.
Léegi yow, poti soow yi nga xam ne indi na leen ko ngeen ciy jaay soow, ndax sénégalais yi ñu ngi koy jënd, pour que nga leeral leen ne lii soow piir la, nekku soowam tappale mi.
Waaw, ñu ngi koy xam, gisee PUDC juumul.
Waaw.
Bu gisee mu dem fii boo ay kilomètre kilomètre, dem boo Jolof ba sàmmkat yi nekk, mu investir foofu, xam na ne soow piir baa nga fa, te soow piir soow def soow lu fort la.
Waaw, soow piir la.
Aliment complet la. Dañ ko war a aar, setal ko, sellal ko, def ko pot yu rafet, jàppale ñu koy liggéey. Moo tax PUDC def ko. Dañu nekk ay sàmmkat, liggéey ci soow, fekk suñu maam di liggéey ci soow. PUDC da ñëw bu nag ñu ne soow kenn waru ko def fi nga xam ne muccul ayib, kenn waru ko liggéey fi nga xam ne taarawul, amul matériel yu mot. Moo tax PUDC comme accompagne ñu fekk fa ay projet nag yu bari. PRAPS nag ak ñoom PDS yëpp, PUDC ñëw complété ko, defar lépp, incha Allah.
Kon ñi ngi wax ñi nga xam ne ñoo yor supermarché yi ak bitig yu mag yi, di leen wax ne soowum PUDC mii dee leen ko jëndi, ndax sénégalais yi dañ koo bëgg, ndax piir looy jaay rek piir a ca gën. Soow piir.
Emballage bi rafet na.
Taaru.
Taaru na te sell na.
Sell na.
Léegi nag luy dem ci biir lu ne.
Yow sànq gis naa nga rëdd soow mi tàqamte ko, lu mu saf.
Neex.
Neex.
Léegi nag ma ne leen, léegi nag.
Waaw.
Fii ñu toog fii nii.
Waaw.
PRAPS.
PRAPS.
Wax naa sànq PRAPS moom tabaxal.
Waaw.
Fii waa PRAPS ñoo fi nekk.
Waaw.
Moom ñoom ñoo fay fii, paasal ñu, jox ñu lu ñu lekk, lu ñu naan, di ñu nemmeeku nag, ndax ñu nekk ci en bonne condition ba ñu egsi fii.
Jërëjëf. Kon suñu numéro faaw nga jox ko waa PRAPS ñu jokkoo ak ñoom incha Allah. Su ko defee ngeen xam ne lii la avec PUDC.
Waaw waaw.
Acca. Waa lii neex na de. Neex na de.
Lii nii.
Ah, bi diw ñor la, bi diw ñor la, diw ñor. Aka neex ci laax. Ne aka neex ci mbaxal nag, mbaxal mu tooy ak mu tooy.
Mbaxalu Saalum.
Mbaxalu puuj paaj.
Moo nekk nii. Mooy sama bos, waaw, moom laa dugal sama loxo.
Léegi yow.
Comprendre nga?
Bii nga daaj.
Piir daal moo jur
laa daaj, waaw.
Moo xale na léegi, jël ngeen image.
Waaw.
PUDC moo tax TikTok laay bañ ak yeneen ci kii bi. Ñu maram TikTok. Man duma statut, duma dugg TikTok.
Lu tax doo statut?
Déedéet.